Fatoumata mu ngi fen yaayam naan ko mu ngi ci école ba, te yaay ji ci boppam xam na nekku fa. Ki nga xamante ne moo di Alamatu mu ngi commencé gisante ak Omar ba léegi, loolu noonu ndax du ko andil problème dans l'avenir. Ki nga xamante ne moo di Alpha dem na ci yaayu Jeynaba ne ko dafa bëgg takk Jeynaba, ndax mère bi dina ko bàyyi mu takk ko? Loolu lañ bëgg leeral ci lii nii, maanaam résumé en wolof. Ki nga xamante ne moo di Seydou Bari, maanaam papa yi ñoom ki nga xamante ne moo di Fatoumata ak Baba, dafa yeewu tey mel ni ko xaw a feebar. Après nag mu laajte ki nga xamante ne moo di Korka ana xale yi. Korka ne ko xale yi jàngi nañ. Xawaa naan ko yow Seydou Bari tey lala tey moom naaja nga yeew? Mu ne ko ah, dama julli rek, xam nga ma daal di tëddaat ma nelaw. Affaire yi noonu la demee. Léegi ñu dem ba ci kanam, mu ne ndax xale yi jàngi nañ? Ñu ne ko waa xale yi jàngi nañ. Mu ne nañ ko jox convocation bi, day dem école. Léegi ki nga xamante ne moo di Xawaa opposé wu si loolu, ne ko doo dem école moom, doo dem, yow yaa ngi nii wëroo ba pare nga naan da ngay dem école, loo fay ut? Amul dara loo fay ut école moom, demoo, du la bàyyi nga dem. Ba ci kanam Koor ko xoolante ak moom ba ci kanam, mu ne Koor ko ne waaw Baba Galle kii wax na la dëgg waa, maanaam deede kii wax na la dëgg, Xawaa wax na la dëgg, toogal fii Xawaa toppatoo la, man mën naa dem école. Léegi paa bi ne ah, bàyyi léegi ma dem. Xawaa ne doo dem, toogal fii rek. Xaw ki nga xamante ne moo di Koor ne Xawaa toppatool ki nga xamante ne moo di Seydou, man ma dem école xooli convocation bi pour lala. Maire bi dem na fa, su xamee problème bi mën na am suturaal ki nga xamante ne moo di Fatoumata. Maire bi nag ba mu demee école, kan la fa tasanteel? Seen surveillant général. Surveillant général bi nag ñu ngi toog di waxtaan ci waxum faal, maanaam ci waxu Fatoumata, ndax surveillant daf ko njëkk a wax mbaa dérangé wu ma la? Mu ne non, dérangé woo ba parfois da siy baax sax ñu ñëw ci école bi di xool ci xale yi. Mu ne ko waa c'est à propos de Fatoumata. Mu naan ko Fatoumata, mu ne ko Fatoumata de moo fi def ay affaire yu garaaw quoi, maanaam mu ne ko affaire yu garaaw comme nan? Mu ne ko xaaral ma wala ci la ko wanee photo bi, ne ko temps yi photo bi lañ jël dugal ko ci groupe école pédagogique. Mu ne waa kii Fatoumata la, kii ban góor la war a nekkal fii? Gaan mi ne xamul ban góor la quoi. Affaire yooyu ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam, gaan nee na du loolu kese, am na benn concours bi nga xamante ne Fatoumata waroon na ko def mais mujjeewu ko def. Lan moo ko waral? Li nga xamante ni moo di Fatoumata toog na ay jours yu bëri ñëwul ci école bi. Fatoumata toog na ay jours yu bëri ndax photo boobu noonu pour nit ñi regard bu ñu koy xool moo tax nee na moom ñëwul ci école bi. Xam nga lii bi nag surveillant bu mu waxee loolu maire bi tiin na ci loolu quoi, affaire bi jaaxal na ko. Fatoumata fit bu mu am, fit bu mu àndal léegi lan la? Ba ci kanam ki nga xamante ne moo di surveillant ne ko yemul foofu ba léegi, ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa def lu gën a yées loolu noonu sax, ndax dafa jël suñu ordinateur école yi mu piraté ko, fexe ba supprimer photo yi, te loolu noonu lu mu def noonu délit bu graaw la. Affaire yooyu noonu loolu la expliqué ki nga xamante ne moo di maire. Mais maire bi affaire dafa doon benn affaire bu ko jaaxal, affaire bi jaaxal na ko trop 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 billaay. Ki nga xamante ni moo di Jam ak Fatoumata ñu ngi ci àll bi toog. Fatoumata mu ngi jéem a guitare, Jam di ko tooñ naan ko yow yaa ngi dagg sama corde yi, ni ngay defee affaire yi du nii rek. Ki nga xamante ne moo di Fatoumata naan ko pësal fii, xanaa di yow yaa ma ne naa def noonu. Maanaam ñu nekk di tooñante seen biir ba ci kanam rek. Après ki nga xamante ne moo di Fatoumata ne ko yow xanaa xamoo ni man dama aay ci jàng, lépp lu ñu ma jàngal benn yoon dama koy mën. Mu ne ko en parlant de ça, yow lu tax jàngoo rek? Fatoumata naan ko yow moom dof nga, affaire yooyu noonu waroo ma ko laaj rek. Mu ne ko waa léegi dama lay laaj sérieusement, yow lu tax nanguwoo dem école jàngi? Mu ne ko mënumaa dem école du xool nit ñi ndax photo boobu noonu quoi rek. Jam ne ko da nga war a dem école nag affronter loolu, ku la xool après dara du mujj fenn, du la def dara, ci xool rek lay yem. Affaire yooyu Jam loolu la ko conseillé quoi. Ñu dem ba ci kanam nag, ki nga xamante ne moo di Fatoumata téléphone am bi sonné. Téléphone bi fu mu sonné, kan moo ko doon woo? Yaayam. Yaayam moo ko woo direct, commencé ko harceler naan ko yow fan nga nekk? Mu ne ko waa yaay lan la? Mu ne yaay ji posé waat ko la question fan nga nekk? Mu ne ko maa ngi nii école. Fatoumata moo wax loolu de. Fatoumata nee na mu ngi école, daa nekk di def cours. Mère bi ne ko waa baax na. Mère bi waxu si dara, dafa coupé téléphone bi direct. Mère bu mu coupé téléphone bi nag, mu ngi ki nga xamante ne moo di Jam ak Fatoumata ñu ngi continuer seen waxtaan. Bu ñu continuer seen waxtaan, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Jam ak Fatoumata ñu ngi waxtaan. Jam ne ko yow nga foog ne sa yaay xamul ne yow ñëwoo école tey? Mu ne ko déedéet, sama yaay bu xamoon loolu dina ma ko wax, ndax sama yaay xamante nañ man ak moom. Ñu dem ba ci kanam nag di waxtaan, ki nga xamante ne moo di Jam Takko di ko expliquer waxu Takko bi quoi, naan ko Takko saa léegi man fexe naa ba mu dem ñibbi, bàyyi dem na yoonam quoi. Après nag Fatoumata kontaan na ci affaire boobu noonu, maanaam Takko lu mu dem, Fatoumata kontaan na si, naan man may xalaat leen rek, maanaam may xalaat ni yow ak Takko yéen a bokk kër rek, loolu rek day bonloo sama xol dèjà. Fatoumata daal ça veut dire que moom day fiire. Jam di ko toll nag naan ko ah kon yow mi da ngay fiire affaire yooyu. Xam nga seen waxtaan fa la yem. Après ñu dem ba ci kanam, mu koy jàngal nan la ñuy defee guitare, fa la seen discussion yem. Ki nga xamante ne moo di yaay Fatoumata nag yemul foofu de. Lan la def? Dafa jël téléphone am woo ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Bu mu ko woowee di lan la ko laaj? Naan ko Jeynaba yow moom Fatoumata nekkul seen kër rek? Jeynaba da ko déedéet, Fatoumata nekk fi de. Affaire yooyu bu ñu nekkee di waxtaan ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di yaay Fatoumata ne man mbaa du la may xalaat Fatoumata maa nekkul ci xale bu góor bi ak Jeynaba ne ah mën na nekk de. Léegi ki nga xamante ne moo di mère bi ci la coupé téléphone bi.
Taxaw foofu nag commencé kaas Fatoumata daal, su fekkee lii nii may xalaat ni loolu la def tey moom, dinaa ko def comme mbaam, dinaa ko téye, dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee. Mère bu mu taxee moom kese loolu la nekkoon di wax. Kon tey bu téyee Fatoumata dina ko dóor ba muy bëgg a dee. Xaw ma nag ñan ñoo nar a àtte ji, waaye yóbbaale leen ay yet. Ki nga xamante ne moo di Korka nag, maanaam yaayu Fatoumata, dem na fi nga xamante ne moo di kër ñoom Jam. Bu mu tijjee, kan moo ko tijjel? Ki nga xamante ni moo di ñaareelu papay Jam bi, maanaam ñaareelu Xamadi bi moo tijji porte. Bu mu tijjee nag, mu naan ko ana Jam rek. Soxna si ne ko Jam nekk fi. Mu ne ko ana yaayam? Mu ne ko yaayam mu ngi ci biir. Bu mu duggee nag, mu ne ko may ma jàll. Mu dugg. Bu mu duggee ci biir nag, ñëw rek commencé wax ak mère bi, naan ko ana Fatmata rek. Mère bi ne ko salaamaaleykum. Xam nga mère bi ne ko da nga war a nuyoo affaire yooyu. Saa nekk fa di kaas nag, xam leen laa lay xamal, sama doom bu fekkee mu ngi fi, wax ma ko mu génn ñu dem ñibbi. Rek ki nga xamante ne moo di yaayu Jam ne ko mère, ngir Yàlla kaay toog ñu waxtaan. Rek ki nga xam ne mooy yaayu Fatmata siisu ba ci kanam rek, mu ne ko xuloo bu ñu xuloo bu ñu xeex, kaay toog rek ñu waxtaan. Fu ñu toogee di waxtaan nag, après ñu andiwaat ay wax, maanaam mère bi di posé waat la même question: ana Fatoumata? Rek mère bi ne ko Fatoumata nekk fi, mais li ma wóor ba wóor, mën na am moom ak Jam ñoo nekk. Même Jam nekkul ci kër gi, mais mën na am ñoom ñoo nekk. Après ñu toog foofu ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di yaayu Jam commencé dal ci kaw ki nga xamante ne moo di Korka, naan ko xale yi dañ leen war a bàyyi ñoom ñaar ñu nekk. Ndax lan? Ki nga xamante ne moo di sama doom Jam dem na seen kër, amul loo leen ko deful, da ngeen ko jàpp ne ko sàcc la. Mu ne xee moo ko def, mais bu mu ko defee man mi sama jëm bopp d'accord ma si woon. Maanaam Korka mooy wax, nee na moom d'accordul woon sax si jàpp bu ñu jàpp Jam. Léegi nag ñu toog fa di waxtaan, mère ki nga xamante ne moo di yaayu Jam nekk fa nag di waxtaan naan gi nga man mi yaay ji, man mi yaay laa, man bëgguma woon saa Jam nekk ak sa doom, ndax waxoon nga ma ko, mais dama dem ba benn instant ma xam ne xale yi lu ñu leen di tere yépp, lu ñu leen punir punir, tey ji ñoom ñaar ñu ngi nekk. Kon lan la ñu war a def? Dañ leen war a bàyyi rek ñu nekk ñoom ñaar. Loolu la ki nga xamante ne mooy yaayu Jam, loolu la proposé yaayu Fatmata. Mais yaayu Fatmata waxu si dara, dafa toog noppi benn instant. Xaw ma nag fan la affaire yi di mujjee, day nangu wala day bañ, loolu moom incha Allah ci kanam tuuti dina leer. Ki nga xamante ne moo di Alpha nag ñëw na fi nga xamante ne moo di kër ñoom Jeynaba, fekk fa yaayu Jeynaba, fekk Jeynaba ci boppam dafa génn. Bu mu ko fa fekkee nag, ñu ngi toog di waxtaan, mère bi ne ko ah, Jeynaba de moom nekk fa, affaire yooyu rek. Ba ci kanam Alpha ne ko soxlawuma Jeynaba sax, mais yow si sa jëm bopp yow laa soxla. Mais affaire lu si gën a garaaw, dañoo toog di waxtaan ba ci kanam, Alpha mel ni kuy hésiter rek ne ki nga xamante ne moo di mère bi dafa bëgg takk Jeynaba. Loolu la Alpha wax mère bi rek. Ñu fi lañ daggee wax bi, def beneen transition. Ci transition boobu nag ci la Jeynaba ñëwaatee. Jeynaba bu mu ñëwaatee, après ki nga xamante ne moo di Alpha tombé muy jug dem. Bu muy jug dem nag, daf ko ne Jeynaba rek dem yoonam, bàyyi ko foofu. Après nag Jeynaba bu mu ñëwee toog ak yaay ji waxtaan, après yaay ji Jeynaba di poser question Alpha moom lan la fi doon def, affaire yooyu rek. Ki nga xamante ne moo di mère bi: yow réer nga, da ngaa réer. Alpha lu mu fi doon def? Alpha kay dafa ñëw pour wax ma li ngeen waxtaane. Mu ne waa Alpha xanaa dafa dof, man nag moom lu ñu waxtaanee loolu man nekkuma si, ndax Debbo sama xarit la, du ma ko def. Mu ne ko xee xam nga lan la, man damay bañ nga ménopause. Yow mii sax est-ce que ménopause, yow est-ce que buñ la takkoon tey ji sax, yow est-ce que di nga am doom? Loolu la mère bi ci boppam wax ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Imagine ta sa yaay di la wax loolu, ndax dangaa mag, sa morom yëpp takk nañ leen, affaire yooyu. Ñu dem ba ci kanam nag, Jeynaba di insister, mère bi ne ko yow Debbo sa rakk la wala sa mag la, da ngeen bokk ndey ak baay wala ay seex ngeen, affaire yooyu. Mère bi di critiquer loolu ba ci kanam ne ko xam nga lan la, woo naa sa nijaay, man ak ki nga xamante ne moo di Alpha dinañ fa tase te dañ lay maye. Loolu la mère bu wax ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Kon ça veut dire que Alpha day takk Jeynaba. Incha Allah épisode yi di ñëw dina leer, di ngeen ko gis. Ki nga xamante ne moo di papay Alimata ñëw na ci kër gi, kër ñoom kan, kër ñoom Wuri. Dafa ñëw pour waxtaan ak mère lu jëm si diggante ki nga xamante ni moo di Alpha, non, diggante Wuri ak ki nga xamante ne moo di Alimatu. Bu mu ñëwee nag, mu ngi waxtaan ak mère bi naan ko yow moom lu may dégg ñuy rumanaat temps yi lan la? Mu ne ko la mère bi ne ko yow looy wax nii lan la? Mu ne ko dégg naa ki nga xamante ne moo di Wuri dafa bëgg takk ñaareel, affaire yooyu rek. Mère bi ne ko ah, xanaa Alimata la ko wax? Mu ne ko rek paa bi tontu ko lenn laa lay waxal fii, affaire de sot amu fi, bu fi jéem saa sotal sa doom laa la wax. Ñu nekk di waxtaan si loolu, mère bi ne ko man Wuri lu muy wax noonu man d'accord ma si affaire yooyu noonu quoi. Mère bi d'accord si li nga xamante ne moo di Wuri dafa bëgg takk Jeynaba, mère bi d'accord si, te mariage boobu saa du mën a am, ndax ki nga xamante ne moo di Jeynaba moom Alpha la bëgg, te Alpha tamit Jeynaba la bëgg. Kon boog Jeynaba mooy Alpha, Alpha mooy Jeynaba. Ñu nekk fa di waxtaan ba ci kanam nag, paa bi ne mère bi na si jël ay mesures, ndax ki nga xamante ni moo di Alimatu du ay, maanaam du ay morceau, du ay daggit, daf leen andil ki nga xamante ne nit njaay la, nit njaay la. Te bu muy ñëw wax naa ko ay, jox naa ko ay conseil quoi. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam nag, paa bi jug dem rek. Ki nga xamante ne moo di mère bi ne ko doo xaar reer? Mu ne ko déedéet, baax na. Après Alimatu jug gunge ko. Ki nga xamante ni moo di Alimatu ak Omar ñu ngi biir néegu Omar.
Alimatu dafa am jëkkër, ki nga xamante ni moo di Omar célibataire la. Te man affaire bii nii nga xamante ne Marodi mu ngi koy jéem a yóbbu nii nii, lii d'accorduma ci benn yoon. Diggante góor ak jigéen, jigéen bi nga xamante ne dafa am jëkkër muy dem di seeti beneen góor, lan la bëgg? Yeneen jigéen ñi buñ gisee loolu ne benn problème amu si, mën naa dem di xooli sama far. Loolu ngeen bëgg jàngal? Non baay, tamit Marodi TV baay, bu leen ñu yàpp, bu leen ñu yàpp. Dem bay waxante kaay leen dem dex ba, Omar naan ko neexal ma, bay kolante ak jabaru jàmbur. Loolu ngeen bëgg jàngal société bi tamit. Marodi TV fii, je ne suis pas d'accord. Fii je ne suis pas d'accord, du ma ko saa résumé. Waaw, je ne suis pas d'accord du tout. Ku d'accordul comme man tamit, def ko ci commentaire yi.